Comme sëriñ bi daa bëgg a yeewee ah balaa ñuy ñëw ci laajum jamaaya bi mu sargal soxna Maymuna, ko defee buñ noppee ñu continuer jotaay bi incha allah. Cheikh Mouhamadoul Bachir, sargal bi ñuy sargal soxna Maymuna bintu Cheikh Abdoul Ahad, di ki gën a ràññeeku ci dëkk bi ci wàllum njàngale ak yare. At mu jot kuréel gi day sargal benn kilifa wala benn jàngalekat ci jàngalekat yooyu. Soxna Maymuna mii di doomi Cheikh Abdoul Ahad, yor daara ju mag fële ca Jannatul Mahwa. Daara jooju ràññeeku gum ràññeeku ak liggéey ba set gum set moo tax kuréel bi ñëw di ko sargal. Ñoo ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Bachir mu joxal ñu soxna Maymuna sargal bii nga xam ne moom lañ ko koy jox. Ñoo ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi ñaan mbooloo mi nag ñu toog, ñu bàyyi sëriñ bi dem. Soxna Maymuna mën naa nangu sargu kon. Soxna Maymuna, bismillah. Waaw, soxna Maymuna nee na na ko sëñ Bas joxeel ko ko ba noppi nangul ko ko. Nee na ko sëñ Bas joxeel ba noppi nangulaat ko ko. Waaw, loolu lu am solo la, macha allah. Loolu day wane ne lépp benn la, day wane ne njabootu sëñ Tuubaa gi lépp benn la. Lii am njàngale la ci njàngalekat, ab yarekat wanewaat na lenn ci di doxale. Sëñ Xaadim Jaxate. Jërëjëf sëñ Xaadim di kenn jàppale soxna Maymuna ci liggéey bi di doomam. Nee na li tax mu Basiiru mu nangulaat ko sar. Nee na bi mu tàmbalee liggéey bi ci ay circonstances yu xaw a metti yu jafe, nee na Cheikh Mouhamadoul Bachir mooy ki njëkk a ñëw jàppale ko ci liggéey bi, njëkk cee taxaw. Yàlla def ñu daje fi ci jataay bi, mu war koo joxaat neexal bi. Day wane ne lii du asaar daal, lu sëriñ bi nangu la. Yàlla na gën a jëm kanam, Yàlla na Yàlla nangu liggéey bu baax a baax te fayal ñu Cheikh Mouhamadoul Bachir ak mbooloom kilifa yi fi teew yépp. Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf sëriñ bi, waaw. Waaw, kon léegi ñu kon waxtu wi, waaw léegi waaw ndax faaw ñu gaaw. Kon bismillah.
Dañuy jox ki nga xam ne moo war a jox ci wax ci kaddu turu soxna si, bu ko defee mu jox kaddu cantam ci sargal bi nga xam ne moom lañ fas yéenee sargal soxna si. Bismillah sëñ bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp ci tur soxna Maymuna bintu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Mi ngi leen di nuyu, di leen sant ci sargal bi ngeen ko defal, ndax day loo xam ne day liggéey boo xam ne bi mu koy def maamam ji Serigne Touba dong moo tax mu doon ko def. Lii ngeen ko defit séentuwu ko ci woon. Nii mu ko defe ci fii ci Touba, noonu la ko defe fee ci Touba Belel. Bi mu xàmmee ba tey diggante jàng ak jàngale ak yar, loolu la def muy yitteem. Loolu it maamam ji moo tax mu di ko def ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kon loolu bu ngeen ko ci fekkee di ko ci sargal, dina leen sant, di leen xamal ne lii ngeen ko def gis na ko. Mi ngi ñaan it seen liggéey bi yal na ko sëñ Touba nangu. Di gën a soññee it ci wàllu liggéey bu mel noonu, ndax gone yi loolu dong mooy li nga xam ne moo leen mën a jëriñ. Ndax xale dañ koy yar, dañ koy jox xam-xam.
Mooy tax bu génnee mën a sàmm ak taalibeem, mën a des ci liggéeyal sëñ bi, kenn du ko mën a wëlbati. Te jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne bu loolu jiituwut ci moom, wëlbati ko du weesu. Loolu nag ba mu ko xamee dafa def yitteem jépp muy yar ak jàngale. Kon loolu mi ngi leen koy seereel, di leen xamal ne lii ngeen ko defalit xam na ko, mi ngi leen ciy sant, ñaan suñu borom nangu liggéey bi. Assalaamu.